Sama rakku papa moo tax amuma ndaw. Mook sama papa ñi ngi bokk ndey ak baay. Ñemoo ma ko wax kenn ndax damay ragal ni kenn du ko gëm. Waxuma ko sama yaay ndax damay ragal su ma ko waxee mu wax ko sa kaw ñëpp dégg ko, ñu ne man maa indi problème ci famille bi. Ci semaine bii lanu ma mayee te ci weer wi laa war a sëyi. Sama jëkkër mënu ma ko wax ne ko amuma ndaw, mënu ma ko wax ko ni sama papa bu ndaw moo ma xañ sama ndaw. Neexul nettali te it koo ko wax du neex a gëm. Sama papa bu ndaw xam na ni maye nan ma, waaye day continuer di am ay sentiment ci man. Dama mujjee génn kër gi dem seeti sama yaay bu ndaw ngir wax ko ne ko dama lay gane te dara taxul di moom laay daw, waaye day continuer di ma woo téléphone. Lii su continuer, su ma sëyee baa du tas sama sëy, baa du ma indil jafe-jafe ci sama biir néegu sëy. Baara, soo bëggee continuer vidéo bi, maa ngi lay invité sama chaîne YouTube Moustahine 46. Serigne Fallou Mbacke borom mos xam mos xam bi dafay faj hémorroïde, dafay faj ndoxum siti, am na ci boo xam ne tamit dafay yokk kàttan. Bul fàtte abonné wu ci compte YouTube bi te it bul fàtte like vidéo bi, dina tax vidéo bi am doole trop.